Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat naa beneen vidéo ci di yee Sénégalais yi, ci ñu bëgg a yeewu. Ñi bëggut a yeewu nag moom, bu ñu dee dinañ yeewu. Waaw, dafa am benn mbir boo xamante ni ku koy bàyyi xel di nga xam ne tarixa yi dara nekkul ci dëgg, dara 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 nekkul ci dëgg. Gis nga, boo xoolee temps yi maa ngi wax ak Baye Fall yi, nga gis ne Baye Fall yi dong ñoo ciy dugg di ma tontu, ñii di saaga, ñii di wax lu leen neex. Temps yi passé maa ngi doon wax ak laayeen yi, laayeen yi kase nga doon gis ñooy commentaire di saaga di tontu. Léeg-léeg su ma waxee ak tiijaan yi, tiijaan yi tamit ñoom ñooy dugg di saaga di commentaire. Mi ngoog tarixa bu nekk daal boo ko laalee rek, boo laalee murid yi tamit en général, ñoom tamit ñu duggaat. Loolu li mu leen war a jàngal mooy que ne loolu lépp du lislaam. Su fekkoon lislaam la, loo wax benn laayeen day metti murid bi, day metti tiijaan bi. Loo wax benn murid day metti tiijaan yi, metti laayeen yi. Loo wax benn tiijaan day metti laayeen yi, metti murid yi. Waaye ku nekk day xaar rek ba nga laal ay mbiram. Te lislaam nag du noonu. Lislaam suñu ko laalee Inde daf la war a metti, suñu ko laalee Arabie Saoudite daf la war a metti, suñ ko laalee Turquie daf la war a metti, fépp fu ñu ko laal daf la war a metti, parce que l'islam benn la. Waaye ñoom li ñu yor nekkul l'islam. Moom moo tax ku nekk sa kilifa moo ko inventel boppam. Moo tax lii di metti tarixa bi du metti beneen tarixa, du metti beneen tarixa. Mi ngoog. Te bu dee l'islam nag dafa universel. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa maa arsalnaaka, déglu li, déglu leen bu baax. Mu ne ko yónni wu ma la illaa lu dul kaafatan linnaas, lu dul ci mboolem nit ñi, ci mboolem nit ñi. Amul nga nekk asiatique wala nga nekk sénégalais wala nga nekk européen wala nga nekk gambien wala yaa xam foo mënti dëkk. Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mboolem nit ñi, illaa kaafatan linnaas, ci mboolem nit ñi la ko yónni. Léegi kon li mu indi, ku ko laal dafa war a metti mboolem nit ñi. Waaye lan moo tax tarixa yi bu ñu leen laalee du metti mboolem yeneen tarixa yi wala yeneen nit ñi? C'est parce que seen waay moo ko créé. Kon loolu bokkul ci l'islam. Gis nga règle bii nii, ku ko jël di nga mën a détecter lan mooy bidaa. Lu bokk ci l'islam loolu la ñëpp di defandoo, jullit yëpp moom la ñuy defandoo. Waaye lu bokkul ci l'islam nag mooy ne benn parti moom moo koy def. Comme exemple Baye Fall, Sénégal rek nga koy gis. Ñu ne Laayeen lañu, Sénégal rek nga koy gis. Murid yoo xam ne dañuy sujootal nit, Sénégal rek nga koy gis. Sujootal nit dafa xaram, yàlla rek lañ ko war a defal. Naka noonu jébbalu ci nit àdduna ak alaaxira dafa xaram, yàlla rek lañ ko war a def. Naka noonu tamit wazifa bokkul ci lislaam, tijaan yi dong nga koy def. Nga topp ko noonu ci tarixa yëpp. Loo ci gis loo xam ne sa moroomu tarixa du ko def rek, wala moroomu jullit du ko def, wala beneen jullit bu dëkk ci beneen dëkk du ko def rek, xamal ne loolu bokkul ci lislaam, loolu bidaa la. Boo ko jaamoo yàlla, yàlla du la ci fay. Wallahi lazim, yàlla li muy fay nit ñi keroog yowmal xiyaam mooy li nga xamante ne moom loolu la santaane, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu royee ko ci. Yàlla loolu la jël engagement pour fay ko, waaye jëlul engagement pour keneen di la digal wala ngay créer seen jaamu yàlla wala ngay fent loo xamante ne bokkul ci lislaam, yàlla jël engagement pour fay la ci dara. Déedéet, bal da la ciy mbugal. C'est parce que da nga bàyyi la mu rëdd, nga rëdd leneen. Te gis nga nit ki su fekkee ne day jëfee lenn ci diine, lenn bokk di ko jaamoo yàlla, moo xam loo xam ne da nga koy gëm sa xol wala loo xam ne da nga koy jëfee sa cër, cër yi di ko jëf, te fekk ne yàlla santaane wu ko, su boobaa yow ka santaane mbir moomu yaa ngi koy jaamu. Déglu leen bu baax li may wax. Exemple, ngay jël benn mbir gëm ko, wala nga jël benn mbir di ko pratiquer, di ko jëf.
Te fekk Yàlla santaane wu ko, su boobaa yaa ngi jaamu kooku noonu sant la ko. Mi ngi mel ni ma jox leen misaal Baay Faal yi. Yàlla lu mu leen sant mooy julli ak woor. Léegi yow am koo xamante ni daf la wax ne la bul julli, bul woor, su boobaa yaa ngi jaamu kooku, parce que jaamu Yàlla moom moo ko war a digle. Yàlla moom moo xam la ko neex. Xam nga ñun ci ñun dama koy faral di wax, booy bëgg am gan da nga koy laaj ne ko waaye loo bëgg ma préparer la ko. Su ko defee mu ne la man lii laa bëgg ak lee ak lee ak lee, nga toggal ko ko, nga préparer ko. Léeg-léeg sax yow nga jékki-jékki juum, préparer benn gan ceebu yàpp, mu ne la ah man de temps yi yàpp daf maa génne ko, ba ma toggaloon ceebu jën moo may dàqal. Gis nga ko, sëgam nit nga xamul lu mu bëgg, waxuma la ak nag Yàlla. Kon Yàlla li mu bëgg wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax na ko ci alxuraan. Kon ku jaamoo Yàlla neneen nu dul na mu wax ci alxuraan wala na mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su boobaa doo ci am tiyaaba. Bal Yàlla daf ñoo tere pour ñuy wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la mu jàngale. Waaw, macha Allah. Gis nga ko, kon bu yeboo nañu gën a góorgóorlu te xam ne li ñuy jëf nii dañ cee war a yaakaar payoru Yàlla subhaanahu wa taala.